Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu nuyu lislaam tamay assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan, di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala ci barkeb guddi gi nga xam ne mooy guddi gi laylatul xadar, waaye ci barkeb weer wu màgg wi, waaye ci barkeb fukki fan yu mujj yi nga xam ne moom lañ nekk. Yàlla na sunu boroom subhanahu wa taala sàmm ñu, jéggal ñu mboolem suñuy rëcc-rëcc. Bu loolu jàllee, mbokk yi, ñu fas yéene ànd ak yéen laabirante ci guddi gi nga xam ne mooy guddi gi laylatul qadr. Du guddi goo xam ne ni ko sunu boroom subhanahu wa taala waxee, xayrun min alfi shahri, moo gën junniy weer. Mu doon guddi goo xam ne guddi gu ñu barkeer la. Inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka. Ci guddi googu la sunu boroom subhanahu wa taala wàcce alquranul karim. Ñu jële ci ku baax ki sallallahu taala alayhi wa sallam, mu wax ne: man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min danbi. Mu ne képp koo xam ne taxawee na laylatul qadar, dundal ko te dara taxul lu dul sàkku tiyaaba rek, nee na sunu boroom subhanahu wa taala dina ko jéggal mboolem bàkkaaram yi nga xam ne ñoo jiitu woon yépp. Mboolem bàkkaar yam defoon yépp, sunu boroom dana ko jéggal, moom mi nga xam ne moo dundal guddig laylatul qadar, nga xam ne bu jugee ci guddi gi duutul amati bàkkaar. Jële nañ ci Abdullahi ibnu Omar, mu wax ne lenn ci saxaaba yi mas nañoo gént gis laylatul qadar ci juróom-ñaari fan yu mujj yi. Biñ ko waxee yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, mu ne leen de seen gént gi de dëppoog naag laylatul xadar, dëppoog naag lool ak laylatul xadar. Daa de wax ne képp koo xam ne yaa ngi koy xool moom laylatul xadar, na nga koy xool ci juróom-ñaari fan yu mujj yi. Xadis boobu muttafaqun alayhi la. Waaye am na beneen xadis itam boo xam ne sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha moom it wax na ko, mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam de dafa nekkoon koo xam ne daf daan taqoog jaamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala ci fukki fan yu mujj yi nga xam ne moo mujj ci weeru koor gi. Te it daf daan wax itam ne na ngeen di dàkk laylatul qadar ci fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yu mujj yi ci weeru koor. Xadis boobu itam muttafaqun alayhi la. Ba tey jële nañ ci sayyidatuna Aïcha ba tey mu wax mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de daana wax ne na ngeen di natt laylatul qadar ci fukki fan yu mujj yi, waaye ci bis yi nga xam ne itam bis yu tool lay doon, bis yu tool lay doon. Mu doon loo xam ne dafa bokk ci bis yi nga xam ne suñu borom nga ne lool ba noppi itam nëbb ko nit ñi, waaye teewul gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nañ koy natt ci fukki fan yi nga xam ne mooy fukki fan yu mujj yi. Ba tey sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anha nee na yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam waxtu woo xamee ne fukki fan yu mujj yi ñëw na ci Ramadan, dafay dundal guddi yépp, waaye daf daan yee itam mboolem njabootam gépp, waaye daf daan taral itam mboolem xeeti jaamu yàlla ya nga xam ne daan na ko def. Bu dee ci fukki fan yu mujj yi, nee na daf ko daan yokk lool, daf ko daan yokk lool. Mu wax itam moom sayyidatuna Aïcha ba tey mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam de nim daan farloo ci Ramadan daw ko farloo ci weneen weer bu dul Ramadan, waaye nim daan farloo itam ci fukki fan yu mujj yi daw ko farloo ci yeneen fan. Mu doonoon koo xam ne kon fukki fan yu mujj yi daal daf ci daan farlu lool di jaamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala, yokk ay jaamu yàlla am sunu borom subhanahu wa taala. Nekk noonu Cheikhul Xadim moom it noonu la fonke woon Ramadan, noonu la ko daan dundalee, rawatina fukki fan yu mujj yi sax wax nañ ne day xaw a am lu ko metti lool ngir rek bañ mu dem. Su ko defee nag mu am ay ñaan yoo xam ne moom lañ ca war a ñaan. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu taala anhu nee na laaj naa yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko Waxtu woo xamee ne xam nañ ne guddi gi mooy guddi laylatul xadar, bu boobaa ndax am na loo xam ne mën naa koo wax, mën naa koo ñaan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, dangay wax allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ne ko guddig laylatul xadar boo xamee ne tey ji mooy guddig laylatul xadar, na ngay ñaan ñaan googu, te mooy yow Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, yow de ku bëgg ak njëggal nga, yow yaay aji jéggale ji te it ku bëgg ak njëggal nga, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma. Kon guddi gi guddig jéggalu ay bàkkaar la, guddig jéggalu say bàkkaar. Su ko defee itam mu am xasida gu am solo goo xam ne itam gu mat a bàyyi xel la, doon ay ñaan yoo xam ne itam yu mat a bari la ci guddi gi. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu def ko, tudde ko Miftaahu Nasri fi duaa laylatul qadri. Mu doon xasida goo xam ne xasida gu am solo la, mooy xasida gi tàmbalee ci alhamdulillahi almuji bisil qadar man xassana fadlan bi laylatil qadar. Mu ne Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, wala maa ngi sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne mooy aji wuyu ji, mooy aji wuyu ji képp koo xam ne rek ñaan na ko, waaye mooy ki nga xam ne itam mooy dogal lu neex di dogal lu naqari, waaye mooy ki nga xam ne itam moo ñu jagleelee ngëneelu laylatul xadar. Nee na laylatul xadar doon loo xam ne lu ñu màggal la, mbiram doon lu màgg ba màgg gi màgg tax na sunu borom subhanahu wa taala wax ne xayru min alfi shahri muazzaman li sha'niha fi dahri xatta gada xayram min alfi shahri. Mu julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, daal di tàmbalee nag wax wala boog tàmbalee ñaan. Mu ne yaa rabbana bi fadli hadihi laylati fastur maaibiya wasma qawlati. Mu ne Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala, maa ngi lay ñaan ci ngëneelu gile guddi, ci ngëneelu gile guddi daal maa ngi lay ñaan nga suturaal ci mboolem sama ayib yépp, Yàlla na nga ko suturaal. Mu ne itam yow sunu boroom subhanahu wa taala, ci ngëneelu guddi gi wala ci ngëneelu bis bi, maa ngi lay ñaan yow Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala nga yéwénal ci mboolem samay mbir, waaye yéwénal ci itam mboolem mbiri samay nit. Yaa rabbana bi fadli hada al yawmi aslih umuri wa umura qawmi. Mu waxaat itam ne yow sunu boroom subhanahu wa taala, ci ngëneelul guddi gi Yàlla na nga ma ci fegal lépp loo xam ne daf may lor, lépp loo xam ne daf may lor Yàlla na nga ma ko ci fegal, te nga defal ma ak njub, wala ta nga def ak njub mu doon raas bi nga xam ne ci laay jaar ngir jëm ci yow. Mu waxaat itam ne yow sunu boroom subhanahu wa taala, maa ngi lay ñaan ci ngëneelu guddi gi wala ci barkeb guddi gi, maa ngi la ciy ñaan aljana, maa ngi la ciy ñaan aljana, waaye maa ngi la ciy ñaan itam laabal ci sama xol, maa ngi la ciy ñaan nga laabal ci sama xol. Yaa rabbana bi yumnihal jinaana habli wa tahiran liyal janaana. Mu waxaat itam ne yow sunu boroom subhanahu wa taala, ci darajay guddi gi, ci darajay guddi gi maa ngi ñaan sunu boroom subhanahu wa taala leerug nga defal ñu leerug àdduna ak alaxira, waaye defal ko itam mboolem xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mu waxaat itam ne yow sunu boroom maa ngi lay ñaan ci barkeb guddi gi nga sóob ñu ci yoonu mucc, waaye sóob ñu itam ci yoonu texe, waaye itam ñoddi suñuy xol jëmale ko ci dëddu lépp lu dul yow, waaye def ko itam mu doon xol yoo xam ne xol yu sell la, xol yu laab la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne am na dogu ndawal bu nekk ci jëmmu doomu aadama boo xam ne bu laabee lépp laab, waaye bu fekkente ne yéwénul rek xol ba du baax, wala boog du baax. Bañ ko laajee loolu lan la, mu ne mooy xol bi. Moo tax mu ne suñu boroom na nga ñu ñoddi suñuy xol, def ko mu doon xol yu dëddu lépp lu dul yow, waaye nga def ñu itam Ñu doon ñu laabi xol, ñu doon ñu sell xol, waaye def ñu itam ñu doon ñu baax. Mu ne itam yow sunu borom subhanahu wa taala, ñoo ngi lay ñaan texe goo xam ne dafay sax ba faw, texe goo xam ne dafay sax ba faw, yow mi nga xam ne sa nguur moo fi nekk di sax ba faw, du daj mukk. Daal di koy tëjee nag julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ni nga xamee ne noonu la ko tàmbalee woon. Kon mu doon xasida goo xam ne xasida gu am solo la ci guddi gi di guddi Laylatul xadar. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala nangul ñu mboolem xeetu jaamu Yàlla boo xam ne def nañ ko ci bi jaahi nabil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaye di ñaanal itam soxna su baax di doom ci Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, di soxna Maymuna, dina doonoon jàmbaar joo xam ne daanaka li ñuy olof yi di wax naan jàmbaar ju mën góor. Buñ tey jii buñ tuddee Laylatul xadar ci Sénégal, xel yépp ci moom lay dem ngir ak njàmbaarteem ak bëgg diineem ak bëggam lu baax ak bëgg a liggéeyal waajuram ak bëgg a xettali nit ñi taxoon mu ko daan taxawal ba foo ko tuddee rek xel yépp day dem ci Laylatul xadar, ba Maymuna Laylatul xadar lañ koy woowee. Yàlla na ko suñu borom subhanahu wa taala fayal moom it, waaye fay itam mboolem ñi nga xam ne itam ñi ngi dundal guddig Laylatul xadar ak fu ñu mën a nekk. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala boole ñu nangul ñun ñëpp bi jaahi nabil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam.